Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay ànd ak Khelcom Matin TV ci biir réew ak bitim réew. Nii leen baax, ziar leen, jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Incha Allah xam naa rek andi leen li nga xam ne ni mbokk yu bari ñu ngi koy laaj, muy li jëm ci wàllum saraxu at mi. Saraxu at mi lan la? Papier, muy kiit yi nga xam ne ni moom lañ xam. Incha Allah rabbi moom ngay jël nga sarax ko, loo ci mën baax na. At mi nag dañ lay wax ne la benn fanu talaata la, waaye atam suñu maam aadama la xalislaam. At mu la moo xam ne nii daal ragal nañ lool ne dana métti ci ñi nga xam ne ne moo di góor ñi, dana métti lool ci góor ñi, waaye itam dana nekk at la moo xam ne nii dana baax lool macha Allah ci mbokki soxna yi. Kon sarax bi at mi lan la? Saraxu at mi papier la, dañ ko génne incha Allah rabbi, muy kii di weex. Kenn ku ci ne nag mën nga ko génne la sa waa kër, loo ci am lu mu néew baax na, waaye itam lu mu bëri bëri itam ba léegi baax na incha Allah. Ku man nga jënd paquet sarax ko sa waa kër, wala kenn ku ci ne nga jox ko dara mu génne dem sarax incha Allah. Saraxu at mi lañ wax ren. Saraxu at mi benn fanu talaata la. Lan ngay génne sarax? Papier la. Nekk na at moo xam ne ni incha Allah rabbi dana baax lool ci mbokki soxna yi, waaye dana nekk at moo xam ne daal dana xaw a diis lool. Am mbir mu ci ne ak na ko suñu borom subhanahu wa taala di, ndax ñii di ma seetaan te di yëngu ci wàllu xel mu nujuum xam nañ li may wax mooy lan. Kon at mu la mu yéeme lool, mu doy waar lool. Jërëjëf yéen ñi ànd ak Khelcom Matin TV ci biir réew mi ak bitim réew, waaye itam lii ngeen mën koo fekkaat ci biir di ko Khelcom xéewal. Lii di am solo incha Allah rabbi. Fas na yéene dégg am soxna borom bi subhanahu wa taala yu mel ni di leen ko leeral bu baax a baax ba ngeen man di ci gindeeku. Ñaan saa borom subhanahu wa taala def jàmm ci sax te ànd ak tawfeex. Cant ngërëm ñeel na leen mbokki internautes yi.
Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul